Mooy gis nañ ne ci biir xewam bi, ndeysaan, macha Allah, àddunaa ko wuy si, muy marabu yi nga xam ne ñu bare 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 jàppoon nañ ne ñii àdduna du neex a neex a neex ba ñu teg seen tànk ci kër Serigne Abdoulaye Diop Khass, mais terewul démb def nañ ko. Ñu mën cee gis ku ci mel ni Serigne Moustapha Dramé, mu wane nag maturité gu mat sëkk, maanaam mat dafa wane ak mat. Ñëw teew ci bis boo xam ne bisu mbégte la, bisu xéewal la. Ku ko dékk micro war nar koo waxloo ci ay ña yu ñàkk fayda, mu xamal ne ñun ay jullit lañu te diine ñu tax a toog fii ñu toog ci kaw suuf. Donc naka ngeen jàngatee loolu noonu nga xam ne ku ci mel ni Moustapha Dramé def na ko, Selbe ma nga fa woon, ah ba ndeysaan sax muy tooñ Moustapha Dramé naan ko kaay may ma xaalis, moom naan journaliste yi gis ngeen Moustapha may na ma xaalis bu baree baree bare. Mu mel ni jàmm amoon na ci seen biir, ñoom ñi nga xam ne ay sëriñ la, ñoom ñëpp ñoo fa daje woon démb di foo di kaf, toog ci benn salle di waxtaan, teewal seen mbokk, seen xarit Sëriñ Abdoulaye Diop Khass. Nooy jàngatee loolu?
Waaw, xam nga da nga ne démb ñoom teew nañ fa.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Bi ñu fa teewee ñoom ñëpp, ñoom sëriñ yi.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Mais man xam nga la moo ma jaaxal.
Loo jaaxal?
Aliou, yow da nga ni sëriñ lañ, sëriñ yi lan lañ?
Sëriñ yi lan lañ?
Waaw.
Man moom dama fi toog pour laaj.
Non, da nga fi toog pour laaj.
Waaw.
Mais xam nga man xam nga dañ naan diw mii kat sëriñu lii la.
Waaw, man dama Waaw, man dama fi toog.
Am na wala amul? Waaw, xaara xaara.
Waaw, bismillah.
Xam nga sëriñu tànk bu damm, sëriñu biir buy metti, sëriñu bopp buy metti, sëriñu nangam ak nangam. Sëriñ yan sëriñ lañ? Ok, yaa ngi dégg. Démb gis def naa ci benn jàngat, su ma doon nommé xalifa général si seen yooyu ñuy def, Xaas laa koy nommé.
Waaw. Waaw.
Xam nga lu tax? Parce que am na benn ba Seydina Maawiya, xam nga ko, nee na buumu fàllay mun naa koo ñoddeeg nit te du dagg. Ñu ne ko munul nekk, mu ne laaj leen ma rek nan laay def. Ñu ne nan ngay def? Yaa ngi dégg? Mu ne boo ñoddee ma yolomal, boo yolomalee ma xëcc ndànk. Noonu la Xaas def. Parce que defe naa ne ñoom tamit lu ma dégg ni ñu doon wax, su fekkonte ne loolu la wax moom tamit daje bi du am. Kon dafa mel ni ñoom xanaa am loo boo yëkkatee dara di ko teg kenn, kooku nangu koo muñ, nga dem ba nangoo ñëw ci kanamam. Yaa ngi dégg? Nga nag dem ba nangoo ñëw ci kanamam, jàmbaar nga. Mais lu ma bëgg te bëgg ko chaque jour ma wax ko, sëriñ si, sëriñ yooyu dajale, sëriñ tariyaax la xaw ma affaire yooyu. Affaire bi rëbëjoo na trop. Xaw ma dañ ko war a teg ci loxo Xaas mu réglé ko, xaw ma kan ci ñoom lañ war a jox affaire bi ci seen loxo, ñu seet ñi man ñi manul ñu jàngal leen pour affaire bi am solo.
Loolu dañ koy jàng.
Kan lii sëriñ tariyaax
Kii li nga wax ak moom ak li
Waaw.
dañ koy jàng di. Parce que ta kaay ma wax la dara, démb ñoom bu ñu fa mënee toog, ñenn ñi yekk Xaas mbelelaan, ñenn ñi yekk Xaas mbelelaan, toogaat ba bis bi ñu ñëw, ñoo ñenn ñi journalistes yi sax dañuy ñëw di leen interroger, ñu naan la loolu passé na, tey lañ wax.
Waa léegi.
Mais est-ce que bokk na?
Ah?
Parce que ñaari jëmm la.
Waaw.
Liggéey bi mooy sa profession, yow sa jëmm personnel, su la neexee mën nga nekk beneen façon nit.
Ah, kon liggéey bi mooy da ngay toog.
Liggéey bi moo leen laaj loolu xëy Non, damay laaj rek.
Déedéet, liggéey bi mooy da ngay toog daan ni sëyu nangam du dem.
Waaw, damay laaj rek.
Mais Mais.
Ah? Non, man xam nga nu ma ko jàppee. Kon léegi yow boo nekkee ci liggéey bi, da ngay naan sëyu Ndeye Gueye daal du dem, sëyu Xaas du dem.
Waaw.
Jimbori.
Mooy liggéey bi quoi. Léegi boo nekkul ci liggéey bi, da ngay ñëw wuy si Xaas comme jullit quoi. Kon liggéey bi moom boo ci nekkee doo jullit, boo wuy see Xaas si ngay nekk jullit.
Jimbori.
Ah.
Sa gis-gis.
Yàlla dafa dogal ni Jimbori wuy ma. Waaw, wuy ma.
Non, kooku moom.
Alioune.
Man damay laaj.
Alioune. Yàlla dafa ni gannaaw ay jàmm. Te Olof Njaay dafa am ba kàddu yu mu wax, nee na nit ki li muy gën a nit ki buy sangu du ko simmi.
Ah, wan na leen ko.
Nit dina gën nit ki, nit dina la def dara mu leer na ni kii li ma def metti na ma, nga toog di ko seetaan, day doxaat ba ñëwaat ba ci yow. Xëy na Xaas xolam rafet na, mais gannaaw ay jàmm comme que ñoom ñëpp retrouvé nañu ba nekk ba wuyu si Xaas, yàlla na sax.
Amiin.
Yàlla na sax, mën nañ bokk liggéey bi te duñ doon ay noon, du dëgg.
Mu ngi mel ni comme politique.
Waaw kay, mën nañ bokk liggéey bi.
Non, Mais ak sëriñ du politique.
Jimbori.
Sëriñ.
Xool kii moom da ngay wax Dakar ga mu ne la guy ga
Ak
Waaw.
guy faatu may ga.
Ak sëriñ Aliou.
Waaw.
Kenn waru si politique.
Yow fii nga toog yaa ngi politique di.
Ndax lan?
Lan mooy politique?
Lan mooy politique?
Waaw.
Politique bi mooy lan laa yow laa ko laaj. Politique xam nga lan la? Ah, politique fi mu daggan fenn kese la, mooy mun nga ko def ci nit ki nga nax ko indi ko ci lu baax.
Kon yaa ngi politique.
Non, bokkul de.
Yaa ngi politique parce que da ngay convaincre nit ki fii pour mu dégg say wax.
Waaw.
Jël ci lu baax.
Waaw.
Bàyyi fa lu bon li.
Waaw, xam nga léegi yow, waaw, léegi yow xam nga léeg-léeg da ngay wax benn wax, ma développé dara.
Waaw.
Kii daan ne non, kii li muy kii nangam naa, xam nga lu tax? Parce que yow li nga ma développé, xam nga waxtaan dafa mel ni scénario, da ngay nduggi indi, xam nga yow da ngaa nduggi indi, ñun ñooy togg, noonu la demee nii. Yaa ngi dégg? Léegi suñu waxee si sëriñ si, gis nañ ni jàmm jooju ñu am, yal na Yàlla dëgëral seen jàmm ji, mais ñun tamit dañuy def jàngat wax ci ba nga xam ni ku ko mën a dégg pour bu ëllëgee nga moytu lu demee nii, parce que gis nga tey suba bu leeree naññ rek tayee ko niital, bu dul woon tey suba du leer, am na wala amut? Pour bu beneen yoon.
Yow daal nitu jahanama nga yow.
Pour beneen yoon mu ne.
Yow nitu jahanama nga yow.
Ndéegi kan nga naan nitu jaxanam?
Yow ndax comme que ñee dem nañ wuyu ji Ablaye Diop Khass ba jàmm am.
Ndéegi yaa ma gën a nekk nitu safara.
Leneen loo fi leneen loo fi.
Yow xoole, yow yaay nitu safara yow.
Yow loo fi indiwaatee beneen polémique di fi indi ay problème.
yaay nitu safara. Mais yow lan laa fi wax?
Comme que ñoom jubóo nañu.
Lan laa xoola, bul ma saytaaneel de, lan laa fi wax?
Yow Yow mii yaay saytaane bi.
Lan laa saytaane, you know, saytaane comme yow lay yor ngay mel ak Ak sa xam nga ndéygéey xawla Ndéygéey xoola.
Yow yaay saytaane bi. Sama sama xana vampire. May ma sama jàmm, yow yaay seytaane ak sama xale ba. Yow kii du nit sax.
Waxuma ak yow de.
Fekkante nañu ba jàmm am.
Waxuma ak yow.
Waaye yow lan nga ci polémique di ci
Waxuma ak yow. Waxuma ak yow. Yow yaa gën a saytaane ñëpp. Yow mi toog fi di tagg Marème Faye, ku nekk nga tagg ko.
Yow jàmm am na. Waay daay ba mu neex.
Yow mi nga xam ne kii xoola fu mu ndékkee bu balaa mi di mun añee feneen, reere feneen.
Marème Faye Sall ba mu ma tagg ko ba mu neex.
Yow Marème Faye yow ki ngay tagg lu mu la defal, defalu la dara.
Ma ne Marème Faye Sall ma tagg ko bala mu neex.
Ndéygéey may ñu jàmm.
Waaw, yow loolu nga foog.
Dara.
Loolu nga foog.
Ndéygéey xoola, ñi ngi lay gis, ñun maa ngi lay gis nii.
Yow yaa ngi
Lu mu la defal? Lu mu la defal?
Loo ci xam?
Lu mu la defal?
Lu Defalul ma dara, waaye man damaa gore.
Ñi ngay tagg lan lañ la defal? Waxal Ndéygéey boo nee nii mu ne la Viviane sama xarit la.
Man nit bu ma mayee dërëm, gis nga gis nga Aliou.
Ndéygéey boo nee nii mu ne la Marème Faye sama xarit la. Ndéygéey boo nee nii mu ne la Mame Boye Diao sama xarit la.
Man nit.
Ndéygéey ak Ndéygéey ana luñ ko defal? Ana luñ ko defal?
Waaw wuy ma, c'est que kii moom pour moom tagg sa nit alal la, déedéet du alal.
Kan moo ne la alal la?
Moo defal ndànk, defal ndànk, parce que luñ la defal.
Wala booy wax nga wax sa wax de, bul ma ne tagg nit alal la de.
Man xaaruma ku ma defal. Xam nga man lan lay jàppe nit?
Taggaw ma la dara man.
Ku am kóllëre.
Xam nga.
Ku reconnaissant.
Ah, ñooñu dañoo am fulla.
Waaw, ah, kóllëre laa wax. Waxuma la Yëg-yëg, man loolu laay jàppe.
Waaw, yëg-yëg daal, yëg-yëg.
Yow lañ yëg de xanaa.
Waaw, man ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul yëguma la.
Mais buñ la yëgee nga Ndeye Gueye, buñ la yëgee nga denc sa yëg googu, mais yow chaque jour fii boo ñëwee fii moom nga ñuy bëgg a rayee.
Man Ndeye Gueye, ku ma toog waxal Yow. Ba mu neex.
Ñun dañ si sonn chaque jour.
Marème Faye Sall ba mu neex.
Yow xoola kii émission bi, xoola daanaka mun nga koo enregistré, jeex na. Marème Faye, Viviane, jeex na. Bu ñëwee mu dem yoonam.
Ba mu neex.
Ku mën a tooñ nga laa lay wax nii, ku mën a tooñ nga.
Sa xol bi dina metti.
De fii nga toog di wax nit naan naa ni supp ak affaire yow yaa ko tooñ.
Supp ba mu neex.
Yaa ko tooñ. Wax bi jeex.
Ba mu neex.
Ku mën a tooñ.
C'est Delphine Bathily. supp ba mu neex.
Non, kii dafa soof. Dégg nga mu naan ma nitu jaxanama nga.
Ku ma metti ma matt Nitu jahanama Seytaane.
Yow war ngaa toog, yow yaa ma gën a nekk nitu ja yow yaay saytaane.
Yow
Wuyul jabaru Njaga Mbay bi moo gën si yow.
Ah, sama yaay Kumba Njaay.
Kër gi nga ko dig jox ko kër.
Ok.
Waaw, may ñu jàmm.
Foofu moom c'est déjà Buy ma.
Waaw, mu naan Marème Faye, Marème Faye, Marème Faye sax xamu la. Yaa ngi dégg, da ngay dóor.
Wuyu ma, waaw kay. Waaw, léegi nañ revenir aat ci ci débat bi.
May ñu jàmm. Non, kii dafa soof. Yaa ngi dégg.
Nañ revenir aat.
Déet, mais mu naan ma nitu jaxanama.
Non, garaawul.
Mais li ko metti, mais c'est normal.
Déet, kii yaa déet Déglu ma, xanaa kii waaye déglu ma, xanaa kii Yàllaa la yónni yow.
Mais li ma nit ñi àtte ak moom.
Ndéygéey, yow la Yàlla yónni yow. Ndéygéey, yow Yàllaa la yónni.
Yow fi mu doon nii mu ngi lay mu ngi lay merloo di ree ba pare fàttaloo leen li nga war a wax.
Déet, Yàllaa la yónni di. Déet, nitu jax naan ma nitu jaxanama mel ni man dama faa nekk Nga ni
Waaw, dafa fi nga nekkoon moo baax. Fi nga
Nekkul fenn fu
Non,
nekkoon dafa
baax.
kii dafa soof.
Seytaane la.
Kii dafa soof. Yaa ma gën a ak sa tagal gi mel ni néegu ñax.
Fi nga nekkoon moo baax, moo tax ma bëgg laa couper. Yow chaque jour Ndeye Gueye gagné la quoi yow.
May.
Jimbori kañ ngay comprendre Ndeye Gueye?
Non, kii dafa soof waay. Déedéet, mais yow kii dafa soof.
Da lay ruube.
Mu naan ma nitu jaxanama ba pare day jaxase na mel ni man ñooñu li ñuy def noonu. Man dafa am leneen lu ma ci kii ak kaa.
Nii si parce que yaa fi Ay am na ñoo xam ne waruñu woon dem parce que duñu rus.
Ñooñu lu ñu ma defal. Waxuma la loolu de.
Ay jàmm nit dina rey nit sax, ah, ay mbokk kooku baal ko ñu retourné retrouvé waat.
Nga ni? Dalaa rayalul kon, dalaa rayalul yow. Yow dong la ñuy rey say mbokk ngay baale.
Abdou Sylla, billaay boo waxul ak sa mbokk mi.
Yow may ma jàmm, xoola maa ko wax ba mu neex. Xam nga la la kii dafa soof quoi.
Abdou Sylla, waxal ak sa mbokk mi.
Aliou Aliou, kii dafa soof.
Baax na. Man sax bisu man damay bàyyi émission bi.
Kii dafa soof.
Léegi garaawul, léegi ni ñuy def mooy.
Déedéet, ne na wax waxam génne ma ci. Moo mënul wax waxam.
Waaw, garaawul. Garaawul, comme yow Comme yow Ndeye Gueye fexe na ba ruube la ba li nga waroon wax waxloo ko.
Dégage.
Non, kii dafa soof.
Sa waay gagné na la nag.
Déet, jaxana ma mel ne man moom da di Yàlla.
Ndeye Gueye.
Waxa rek.
Kii jax dafa métti.
Baat bi metti na ko nag.
Ah déet, man kay mettiwu ma. Man xam naa ni kii du Yàlla du yonent.
Ndeye Gueye jéggalu ko.
Lii yëpp boo gisee gaaw a mer bi, xam nga lan la?
Waaw.
Du fa malaaka xamaloo ma dara.
Xam nga gaaw a mer bi xam nga Xam nga gaaw a mer bi lan la?
Xamaloo ma tus.
Waaw.
Ah, du ma bàyyi ma wax.
Waaw, may ma jàmm. Ah xoola Aliou, Aliou da ngay liggéey bi.
Xam nga gaaw a Xam nga gaaw a mer bi lan la, Aliou?
Aliou.
Xam nga gaaw a mer bi lan la?
Aliou kaa ma wax la dara, liggéeyal bàyyi dof yi.
Aliou, xam nga gaaw a mer bi lan la? Li mu amul soxna moo tax muy gaaw a mer. Bu amoon soxna du gaaw.
Loolu sa yoon nekku si.
Léegi waaw léegi Waaw, léegi
Abdou Aliou Sylla takkal ak kii soxna. Baax
Ñaan naa la ngir Yàlla ak yonent, xamaloo ma dara, xamoo am naa soxna, xamoo amuma dara.
Jimbori.
Yow maandul, gis nga lii mu lii kay mooy nitu safara. Moom mii maanduwul. Kii de xoola maandu dafa xëy ca suba moom mu goon.
Oo Jimbori, Yàlla gudd fan.
Non, neex na nag. Wuy ma.
Kii dafa soof quoi.
Yàlla nga gudd fan.
Waaw, léegi.
Xoola xoola, soxla ma sa ñaan bu ma sonal, waxa sa wax.
Duñ dem fee de.
Léegi à part loolu.